Ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Taptap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Taptap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Tët Tap Tap Send daal mooy bomb.
Ñu ne déet, nga indi Gris Bordeaux Zarko ak yeneen combat yi si nekk. Du ko combat yi ñiy bëre petit combat yi sax, ñi ci am amul adversaire bu amul mbër buñ ci fay 500 000. 1 million lañ commencé, 2 millions ci mbër yu ndaw yi nag laa wax. Kon ñooñu, ku ci mel ni Aziz Ndiaye, kooku làmb dañ ko war a teg loxo. Làmb dañ ko war a gën a soutenir, gën ko jàppale, ndax tey bu décorosé woon Balla Gaye ak Siteu, di nga
Siteu.
Bés bu mag la.
déggaat xelam nekkaat ci Modou Lo ak beneen adversaire. Tey à part ñoom, waa jàmbaar la fi yàlla teg. À part waa jàmbaar, am na yeneen jàmbaar yu fi nekk tey.
Ñoom Makan Mbengue.
Mais tey ay ñoom Pape Abdou Fall. Pape Abdou Fall tey làmb, billaahi wallaahi, man Pape Abdou Fall buñ gisantee si tournoi Malick Ngom yi lañ mës a gisante maak moom face to face bu dul làmb. Mais jàpp naa ni promoteur bu ko gën a nekk jàmbaar ci géewu làmb amul. Mais tey lan moo tax mu reculer? Tey jàmbaar yooyu noonu buñ demee bay reculer, tey bu ku ci mel ni Aziz Ndiaye bu demee ba bu reculer woon tey, waa jàmbaar reculer, làmb day suux, day dig. Te pourtant ñooñu la fi yàlla teg. Te bu leen fi yàlla tegee, au lieu que nit ñi di xool lu nice ñu koy wax ci ñoom, wala ñuy xool nu ñu leen accompagner pour làmb jëm kanam, mais da ngay gis ñuy gor seeni tànk di wax wax bu ñaaw, te ñuy ay responsable di génn ci internet bi di leen wax de n'importe quoi. Ndimbal du par force. Mais Aziz Ndiaye dañ koy jaajëfal ci loolu mu def. Te combat boobu su taxawee daa war a taxaw, su taxawul dafa war a taxaw.
Jàmbaar la nag, man gëm naa ne mën na ko taxawal sax. Parce que man limite bi laa nanguwul.
Non, da koy taxawal.
Man dama jàpp ne comme li nga wax rek, parce que Aziz tey, bon, certes nag tey cachet yi tamit dafa am peut-être fu mu war a mën a yem. Tey li may wax rek, ñoom Siteu mérito nañ lu ëpp loolu muy Siteu di Balla Gaye tey. Mais man gëm naa ne Aziz bu bëggee combat bi day taxaw de.
Day taxaw.
Waaw.
Mais am na loo xam ne tamit dégguñ si Sokh prononcé wu diggante Modou Lo ak Siteu bi passé. Bari woon coow ci biir géew bi, gis nga li fa xew, ñu jox am VAR, ñu jox victoire Modou Lo, waa camp Siteu déposé recours, ñu cassé recours bi, joxaat victoire ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, ñu def appel, ñu cassé appel bi, joxaat victoire bi nga xam ne moom mooy Modou Lo. Ban jàngat nga defoon si combat bu Modou Lo Siteu bari coow ba léegi, ba léegi coow baa ngi fi.
Ba léegi coow baa ngi.
Siteu nee na roi des arènes la.
Parce que bi combat bi jeexee sax, gis nga seen dernier face to face sax coow juraat na coow.
Waaw.
Waaw, mais noonu la, làmb coow kese la. Làmb moom ba gis nga grand Iba, maanaam làmb gars yi ñoo ci war a génnee ay diw daa bari wax, diw day wax rek, diw nii, diw nee.
Waaw.
Làmb milieu communiqué la, milieu wax la.
Waaw, loolu mooy jaay affiche yi.
Yéen tey seen micro yi nii ngeen di indi nii di ko dékk nit ñi pour lan la? Du pour yëy indi woo leen ko pour ma lekk ko, lekk micro yi, lekk caméra yi, pour wax la.
Waaw, déedéet, déedéet.
Tey làmb ak communication moo ànd, làmb ak soow moo ànd. Siteu li mu doon wax ci Modou Lo yëpp gëmu ci dara.
Gëmu si dara.
Non, gëmu ci dara, parce que Siteu Baye Fall la. Tey munoo nekk Baye Fall ba pare di wax nit ki wala nga yéene nit ki safaan mu di ko gëm.
Déedéet.
Mënta nekk. Modou Lo exemple la ci làmb. Tey Modou Lo, boo xoolee Modou Lo, maanaam fin carrière am, maanaam ci fin carrière am bii mu nekk nii, nga xool Modou Lo, indiwaat Modou Lo bu 2006, ba xam ndax Modou Lo boobu ngay gis.
Déedéet, déedéet.
Doo ko gis. Kon Modou Lo exemple la, te Modou Lo dafa def loo xam ne ba làmb sosoo ba léegi mbër musu koo def. Muy bëre ba nekk roi des arènes, di wàcc di bëre xale yi nga xam ne seen xol roi des arènes na ci nekk. Te tey bu ko neexoon mu yemale ko entre ñoom ci seen biir. Comprendre nga, comme ni ko gars yi doon defee.
Waaw.
Comprendre nga, mais moom da koo jël ba pare ni du bërewaat ak benn moroomam.
Waaw.
Day wàcc may ay rakkam chance. Tey ku ci am chance mun ngaa nekk ci roi des arènes ci à l'âge de 20 ans wala 26 ans, mu nekk lu musta am ci làmb.
Léegi Siteu nan nga gisee nu mu bëreeg Modou Lo? Noonu rek la waroon bëreeg Modou Lo wala andiwul sañ-sañ? Lan moo manqué Siteu jour boobu?
Non, Siteu man pour man loolu mu bëre loolu la war a bëre, man pour man.
Pour yow Sokh.
Waaw. Non, parce que xam nañu waxante dëgg. Bu fekkente ni bëre, Siteu mënul ëpp capacité bëre Modou Lo ci digg géew.
Waaw.
Bu fekkente ni xeex, Façon xeex bi Modou Lo di xeexee, Siteu mënu koo xeexee ci biir làmb.
Mhm.
Kon Siteu stratégie la mën a teg rek pour génn ci combat bi.
Waaw.
Te Siteu lii la bëggoon, saltel combat bi, génn ci ginnaawam, bañ a laal suuf.
Mhm.
Tey loolu moo ko permettre tey combat am ak Balla Gaye.
Waaw.
Mais su si daanu woon tey, Balla Gaye mun na bañ a bëreek moom.
Mhm.
Kon tey Siteu li nga xam ne moom lañ ko yabee woon ci làmb ji, def na ko, mais làmb la woon, bu jeexee jeex na.
Waaw. Mhm.
Xam nga na rafet quoi.
Mais ñiy wax ne dafa daw, dafa daw, te moom nee na stratégie la andi.
Waaw, mais xam nga ku nekk ak li ngay bëgg a gis.
Waaw.
Ñi faral Modou Lo, ni Siteu bëree du leen neex ba àdduna di tukki.
Mhm. Aha.
Mais ñi faral Siteu, ni Siteu bëree neex na leen.
Mhm. Loolu de mooy àdduna.
Waaw, loolu mooy làmb rek. Maanaam làmb tey munoo ni tey Siteu daa waroon a taxaw Modou Lo duma ko daan ko.
Loolu mooy làmb.
Comprendre nga?
Mhm.
Ñi àndoon ak Siteu yëpp, li Modou Lo, li Siteu am ci Modou Lo, ndam lañ ko def. Te effectivement ndam la ci Siteu.
Ndam lañ ko def. Mhm.
Parce que li tax ndam la ci Siteu, nit ñëpp dañoo joxoon Modou Lo lépp ni Modou Lo su ko jàppee, te effectivement dëgg la.
Mhm.
Siteu bu taxawoon pour jiyaar ak Modou Lo, day am lu ko metti ci làmb jooju keroog.
Mhm.
Waaw, moo tax comme naxante na def teg stratégie ba génn si.
Mhm.
Pour man lépp képp kuy mbokk Siteu kontaan nga ci Siteu.
Léegi ci biir géew bi, jël bi am jaxasoo, ñii ne dóor na épaule, ñii ne quatre appui, VAR bi ñëw, ñii ne ci biir ci biti la. Loolu yow en tant que mbër, règlement boobu.
Non, loolu moom wàllu CNG la. Comme CNG jël nañ seeni décision ni Modou Lo lañ joxaat victoire bi.
Waaw.
Kon Modou Lo mooy roi des arènes pour toujours. Ba keroog keneen di ko jël ci moom.
Pour toujours. Combat bu neexoon la ci biir li ñu bëre neexoon na.
Non. Non, liñ bëre neex na ci camp Siteu, mais neexul ci amateur yi, neexul ci camp Modou Lo.
Mhm. No, yow en tant que mbër, li nga seetaan.
En tant que mbër, li ma seetaan, wax dëgg fa neex yàlla, dama ni combat bi amul bëre, amul xeex.
Waaw. Hmm. Waaw.
Teg xel la woon, kii di teg stratégie, kii di ko attaquer pour daan ko.
Combat bi amul bëre, amul xeex, teg xel la woon.
Amul bëre, amul xeex. Teg xel la woon, combat teg xel la woon.
Boucar, dégg nga li Sokh wax? Nee na amul bëre, amul xeex, combat teg xel la woon.
Waaw. Waaw, mais Siteu wax na ko. Siteu nee na moom noonu la ko ay mbokkam yabee pour mu bëree noonu.
Mhm.
Te ni ko ay mbokkam yabee pour mu bëree noonu, noonu la bëree. Mais wax na dëgg, parce que nit tey ñi nga xam ne ñooy say kilifa ci làmb, stratégie bi ñu la tegloo, boo ko teggee bëree leneen, boo daanoo dañ naan yaa waxoon nañ la ko.
Mhm.
Loolu la rek, waaw.
Dëgg la, dëgg la, waaw, yaakaar naa ne am na solo.
Allez-y Boucar.
Waaye ak waaw, waaw, bon, xam nga rek tey comme moom côté fi mu waxee rek tey, xam nga souvent aussi mbër di nga toll foo xamante ni tey sa staff dañuy bëgg dara, mais yow aussi da ngay bëgg dara.
Waaw, loo si ajouté si Modou Lo Siteu bi? Waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Dëgg la.
Parce que tey ku ne xam ne tey Siteu tey bu daanoon Modou Lo tey, fi ko fi mu ko naroon yóbbu tey kenn xamul.
Mhm.
Parce que dafa naroon def tey lu extraordinaire.
Mhm.
Modou Lo bi nga xamante ni dafa daan ay moromam, daan ay rakam jamono jii nii tey, yow nga ñëw nekk rakaati rakam ni ñu ko mën a waxee tey, ñëw boo ko ñëwee daan ko tey am ndam avec la manière.
Mhm.
Moo tax dama jàpp ne foofu noonu tey
Mhm.
les responsabilités sont partagées, mooy que ne staffam ak lu ñu ko mën a wax tamit moom bi dernier moment tey, pour man tey c'était à lui de prendre cette décision tey pour mën a affronter ki nga xamante ni tey moo di Modou Lo.
Waaw.
Su boobaa tey yow loo mënti am da ngay jël.
Modou Lo.
Mooy li ma wax tey, boo seetloo tey mbër bu mel ni Eumeu Sène tey, boo seetloo tey man ma am ci moom estimation bu mag aussi loolu la.
Mhm.
Maanaam même buy perdre tey, day ñëw perdre tey avec dignité, day ñëw perdre tey si li nga xamante maanaam tey mooy ngar mi, mooy njom.
Mhm. Day jom.
Li may wax à chaque fois man dama ne daanu du gàcce pour man de, mais di daw ba daanu man laa jàpp ne mooy gàcce, mais bëre ba daanu wallahi asi man dama jàpp ne du gàcce, parce que nit ñi si loolu la ñuy xaar moom mooy nga ñëw xeex, bëre, def li nga war a def.
Mhm. Mooy gàcce. Mhm. Du gàcce.
Boo ñàkkee nag nga xam ne ndam moom suñu borom moo ko yor, mooy xool ku ko soob mu jox ko.
D'accord. Ah, beneen sujet bi mooy Assane Waalo Gueye def na ko, mu ne si Ada Fass la jëm. Nee na Ada Fass pour avoir accompagné Siteu bu anti, Ada Fass enfreint encore les règles du CNG, encore Ada Fass, toujours Ada Fass, parce que Ada Fass dafa dem dafa chorégraphie ak Siteu bu anti te bokkuñu écurie.
Waaw, xam nga loolu nag grand, boo bëggee dégg dëgg, loolu moom vraiment dafa nekk loo xamante ne pour man te dañ ko war a rayé ci làmb, mooy ko bokkalul écurie.
Ah, dañ ko war a génnee. Waaw.
Pikine ñaata mbër fi ne tey?
Xaw ma nu mu toll.
Eumeu Sène mën na di bëri tey nga ne Sokh mii du dem gunge ko.
Te kii nekk.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy TapTap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros.
Pour seen prochain transfert. Sëtëtëtët, Tap Tap Send daal mooy bomb.